Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di nuyu mbokki réew mi ak mbokki bitim réew, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy suñu sponsor yi ñu àndal ci liggéey bi saa su ne ñu ñuy gunge, ku ci mel ni mbokk yi waa Touba Kër Ñang communication chez Mamor. Nee naa ñooy jaay téléphone yu baax yi te dëgër, ña nga ca Colobane ak Tëngéej. Boo demee Colobane, ña nga ca cantine numéro 348. Boo demee Tëngéej, ñi ngay fi nga xamante ne mbokk yi mooy ca jardin public ba. Ku bëgg a jokkoo ak waa Colobane, da ngay def 78 443 433 80 70, 78 433 80 70, di nga jot ki nga xamante ni mbokk yi mooy Moustapha. Boobu mooy numéro Tëngéej bi. Waaye yaakaar naa ko bëgg a jokkoo ak waa Colobane, da ngay def 78 183 41 49, 78 183 41 49, di nga jot Mamor mu wax la fi nga xamante ni fa nga leen di fekk ca Colobane. Nee naa dañuy jaay en gros, di jaay demi gros, marque boo xalaat ci téléphone am nañ ko, en même temps di réparer ay téléphone. Waaye kenn du waa Green OK ñi nga xamante ni mbokk yi ñooy engrais bu baax bi. Yéen ñu bëgg seen tool naat, woo leen waa Green OK ci 77 182 99 80, 77 182 99 80. Ku ko def say tool mu naat, picc du la sonal, gunóor du la sonal. Waaye mbokk, yaakaar naa kii ñu dalal kenn doot ko présenté. Kii ñu dalal, yaakaar naa marqué na empreinte am ci làmb, marqué na empreinte am ci réew mi, rawatina fii ñu ko fekk muy Géejawaay. Muy kan? 5 tonnes. Gars yi naan ko 5 tonnes dof bi, borom Touba, borom Ndaamaatu. Moom lan dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ni mbokk yi actualité làmb la. Waaye mbokk yi, duñ def lu dul jox ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. 5, bégg naa la, siyaar.
Waaw Naar Fall, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu juddu 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23 c'est 30 ans. Ceci faire de présenté wala di bëgg dof yëpp, di bëgg àdduna, di bëgg képp kuy bëggee 5 tonnes ak képp ku naan rokki sa pis dugal ci 5 tonnes, xam nga, di bëggee ñëpp, di sant tamit, xam nga, fi ñu fekk ni Géejawaay, xam ne ñun mooy suñu lépp, fi lañ dëkk, xam nga. Waaw, et puis salon bi quoi, borom salon bi Ndeye Fatou Niang, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax it suñu dëkkandoo la, nit ku baax la, ku gëm liggéeyam la quoi. Moo tax ñu ngi koy sant bu baax a baax, xam nga, di ko ñaanal rek mu am ay salon salon.
Amiin. Ayca, nuyoo bi am na solo. 5 tonnes borom Géejawaay, temps yaa téye Géejawaay de la dégg.
Waaw, bu ngeen ma catuwul rek Yàlla baax na. Journaliste yi moom koy loolu da ngeen di fayaate, mais nag sant Yàlla quoi.
Fay ni ñuy fayaate.
Ah, da ngeen bari wax xat, da ngeen di catu, xam nga, cat baaxul booy, cat dafa sew.
Ayca 5, ñu jóge ci événement boo xamante ni yaakaar naa ni làmb la, di combat doon dox ci diggante Ada Fass ak Zoss. 5 tonnes, nan la gisee combat boobu diggante Ada Fass ak Zoss?
Waaw, ni ma ko gisee mooy Ada Fass moo daan, te dafa c'est normal mu daan, mais indiwul état, indiwul dara lu daan Zoss. Zoss moo parewul rek, moo indiwul lu kenn xam, mais Ada Fass combat bu Zoss indi woon 30% da koy daan. Barke alxuraan, mais indiwul, xam nga.
État Ada Fass bi nga gis baaxul.
Barke Serigne Touba, indiwul doole. Damay wax en tant que amateur, en tant que supporter, mais indiwul doole. Waaw.
Mais Zoss veille combat, ñu ne doon dawal moto di répété ji tous ba ndog-ndog dal ko ci, mu choqué, jël risque ñëw bëre. Est-ce que loolu yoon la 5?
Waaw, Zoss, xam nga ñun dañ ko war a instant, dama bëgg tamit ñëpp war koo delloo njukkal, ndax li mu def noonu dafa sauvé bis. Ndax bu ko neexoon tey def comme ñëpp, ñaata bis, ñaata lamba fi yàqu si loolu. Kon Zoss bu ko loolu dalee mu ñëw am fierté pour ñëw bëree, kon dañ ko war a encourager, ñaanal ko ne ko pour yeneen combat am Yàlla may ko ndam.
Est-ce que comprendre fi ma la waxee? Kon loolu noonu mooy cër bi quoi. Yaa ngi dégg? Mais Zoss, man moom laay encourage di ko jox félicité, moom moo am victoire, moom Zoss, ndax li mu def dafa nekk ñëw yow avant combat bi nga def nga mooy loolu nga def soog. Jour combat bi ñu am na, gis naa am ko dugal isati ñu dóor ko 16 te loolu nice.
Gis nga dóor bi?
Barke alxuraan gis naa ko.
Zoss mu ngi koy wax de gars yi.
Non, am na, man gis naa ko dugal isati, maa capturé wala, mais gis naa ko kilifa moo ko dugal isati sax. Keba Kanté moo ko dugal isati.
Keba Kanté.
Keba Kanté moo ko dugal isati, man maa ko seetaan, barke alxuraan.
Ñu dóor Zoss.
Ñu dagg ko, dañ koo dagg bi ñu jéngi jóge si kaw ñëw ci moom.
Macha Allah.
Billaay wallaay wa taala.
Cinq de gis nga lu kenn gisul.
Ah.
De wër naa ko fu ne.
Ah, man de gis naa ko moom. Barke alxuraan.
Ayca, mais Ada Fass jóge ci Zoss, ñu yaakaar ne day dongale wutil feneen, mu ne géejawaay laay dugg. Ba mu duggee géejawaay nag, yaakaar naa sa mag la jël, nga xamante ni géej na bëre, jóge ci defet, rëg-rëg mujj ko daan. Ki nga xamante ni mooy Ada Fass ñëw géejawaay jël ko, muy guy gi. Est-ce que guy gi waroon na jël Ada Fass?
Non, guy gi moom yàgg na xam ne day bëri ak Ada Fass si gàmm gi rek, gàmm gi. Man moom toog nañ, moom mu xamal loolu. Wallaay la
Ci gàmm gi yëgoon nga ni Ada Fass guy gi day tax.
Barke alxuraan, si gàmm gi, xam nga gàmm gi moo jiitu sos. Barke alxuraan, ñu toog nii, mu xamal ma ne moom ma expliqué ba mu ne moo xamal ma ne day bëri ak Ada Fass.
Avant combat bi di taxaw.
Dara bettu ko si. Moo tax gisoo ni mu koy jëlee, da cee soulagé woo. Waaw, mais nag da ko jël, waaye dafa war a daan à ma manière far force. Ada Fass amul lu mu ci perte, guy gi moo am lu mu ci perte.
Nga ne Ada indiwul état combat bi passé, nga yaakaar ni digganteem ak guy gi du dem waajalaat ñëw indil guy gi lu tàng jër?
Ada Fass mënul daan guy gi ci ban côté? Ci ban côté? Guy gi moom moo war a xam ne géejawaay ñu bari dañoo pare pour mu daanu. Moom Barke alxuraan, moom dafa war a xam loolu, mu rey ci boppam, teg ci bakkanam, du ko war a duma.
Géejawaay men.
Xam nañu mën na ko daan, mais du ko war a duma ba mu xam ne du moromam, mu duma ko daan ko.
Daa am ñu nekk géejawaay ñu yéene Ada Fass daan guy.
Non, waaw way, te loolu am. Guy ñaata da ko liggéey guy bu am na.
Cinq, bàyyi ngay wax waaye.
Barke Seydina Mohamed, guy gi am na ay mbëri ko liggéey yoo xam ne barke alxuraan, barke alxuraan laa la war, bu sañoon du amati combat. Allo, waaw makan, waaw.
En pleine émission mu naan day wuy téléphone. Xoolal muy wuy ay téléphone naan.
École bi fi sama borom.
Cinq lim ñeme kenn ñemew ko.
Waaw, waaw, pale fi may toog rek, waaw, fi may jaay.
Nekk da ngay def émission.
Waaw, sama bi mu jàkkaar maa ngi foofu.
Non, dof bi ñu lay wax nag maa ngi koy doog a gëm.
Yaa ngi dégg? Dama ne la barke Seydina Mohamed, billaahi wallaahi wa taala, guy gi am na ñu nekk géej waaye ñoo xam mun sañoon mu daanu.
Ci digganteem ak Ada Fass.
Alxuraan, guy gi nit dem na gi sëriñ liggéey ko pour mu bañ a amati combat ci mbër. Gisoo moo tax interview boobu mu defoon di wax noonu, après nga gis ay nit di génn wax moom li mu dund, moom moo ko xam te da cee teg bëtam.
Mbër yu mag la, mbër yu ndaw la.
Mbër yu ndaw yi lan, mbër na ban jot lañ am si guy gi?
Mais cinq, li ngay wax doy na waar de.
Barke alxuraan, loolu am moo tax combat bi da see war a teg bakkanam da duma ko. Xam naa ne moo ko mën ne da ko war a duma, duma ko ba muy bëgg a dee ne ko duma sa morom.
Guy gi kay nee na bu sañoon ñu may leen 5 minutes yoo xam ne du am jàppante, du am dara, ñu xeex ba dugg baat vocal.
Guy gi Guy gi bu indee 32% sax day daan Ada Fass.
pare na pour loolu.
Waxuma la 100% ne 30% wala 29% day daan Ada Fass.
Mais 5, yow da ngay wax lii pour lu neex guy gi wala?
Mais du la par lan guy damaa jox man lekk, man maa mas a dégg man ma baaral benn mbër. Man ban mbër? Man bal man sama ndog yi bi ma ko defee mbër yëpp laa classe. Balla Gaye 2 ñëpp te dama lay wax sama ndogu ñëwuñu. À part si la gàqu de dem Fatma ja seeti ko muy guusu ngam laaju ko mu tàmbal defal ba ci ma naan 5 tonnes, c'est-à-dire.
Gàkku 2.
Man Gàkku 2 dama kaa nawloo, Gàkku 2 day da.
Astafurlah, Gàkku Am na combat diggante
Non. musuma ko, barke alxuraan, Gàkku 2 musuma ko gis, naa ko ci internet daal, xam naa daa gàtt, loolu xam naa ko ci moom.
Te ngeen bokk géejawaay yéen.
Sama yoon nekku ci, Pokola laa bëgg mu daan, moom laa faral, am naa si droit.
Ah, maa ngi koy doog a
ah, sama yoon nekku ci, man nekk si man laay wax.
Ban affinité nga am ak Pokola ba ko yéene mu daan sa doomu géejawaay?
Mooy wax naa man wax ju rafet, moom Pokola wax wax ju rafet ci man, waaw.
Pokola wax na ak yow wax ju rafet ba tax nga yéene doomu géejawaay defet.
Ab kee lu tax ñu dégg ko micro tuddaguñ ma, mu yàkkamte defal ci man di wax ci man lu ñaaw, te moom jàpp na Balla Gaye 2 xas bay bëgg a dee, jekk-jekk bëgg a bëgg a kiyaat Balla Gaye 2. Waaw.
5 mu ngi wér bi mooy ñaari yoon mu ngi wuy téléphone 5.
Waaw, mooy fi ñu toogoon la, mooy fi ñu jaay café gi si école bi. Waaw, gisoo soxna bi mu jaaxaaroo soxna bi. Waaw, mi gën seen waaw.
Ab sëriñam lay woo, daa war a saafara bu mu sangoo ci biir salon bi. Xam nga nag borom salon bi dinañ ci bàyyeem déet.
Yaa ngi dégg, man loolu laay wax, man am naa si droit. Mais dama ne la guy gi daal moom na fexe xam ne combat bi ñu bari pare nañ pour mu daanu, te géejawaay lañ dëkk, te moom moo la ko gën a xam.
Man sama problème du loolu. Derby Pikine Géejawaay, ku ne xam na nu mu mel. Derby Pikine Géejawaay metti gi muy metti, nga nekk doomu Géejawaay, Pikine di bëre Géejawaay, nga ñaanal waa Géejawaay, waa Pikine pour ñu am ndam 5.
Ah, mais loolu sama yoon, man Gàkku de sama yoon nekkul si moom, man Pokola laa faral, moom laa bëgg mu daan, loolu sama yoon nekkul si de.
Maa ngi koy doog a gis.
Ah, mais doo ko gis ne loolu am sequ ma ak moom dara, damaa def samay ndogu, ma ne waa Géejawaay baaxul, def naa samay ndogu ñëwuñu. Yaa ngi dégg, après muy mu génn Fatma ji jëli ko interview, waxagul sax mu tàmbale développé naa ko non ay 5 tonnes dof la affaire yooyu, man ko moom xaw ma musuma gis Gàkku de day daan benn daanu 4 fois. Gàkku de dama nga nawloo.
Ah.
Gàkku de, Gàkku de fi mu ne nii sànq la doon def point de presse am. Lu ne wax na ko ci.
Sama yoon nekku ci. Bu koy def ak bu man seet suivre ma ko. Bi mu waxee ci man jour boobu laa ko ma seet, dañ ma envoyé vidéo, ma xam ne ndaama la. Ah, bokkun fu ñu jëm.
Mais la mooy sa problème ak Gàkku de?
Dara, wax ji mu wax ci man ma tontu ko rek. Kese, amul dara. Mus ñu gisante, xaw ma ko.
5 tonnes, ku ne xam na ni mbër la, champion la, bëri na ay combat. Su ma juumul 5 combat xaw ma 5 nga am.
7 combats la am, 5 victoires, 2 défaites.
7 combats.
5 victoires, 2 défaites.
5 combats, 7 combats, 5 victoires, 2 défaites. Boobu ba léegi gisaatuñ 5 tonnes, xamuñu ci lu mu ne. La mooy problème 5 tonnes? Adversaire yee ko jëlut, promoteur yee ko tëggut, wala moom mooy taamu?
Non, 5 tonnes dara du problème am. Problème am mooy adversaire yi ñu ma proposé laa bëggul. Man làmb moom nee naa la su ma amul Moussa Ndoye wala Gris 2 damay bàyyi làmb. Foofu laa ko kal, ça n'intéresse pas, man amul lu ma si def.
Gris man?
Gris 2 bu tapet bi. Borom biir bu nganda bi kese.
Gris maa ngi koy doog a gis.
Waaw, mais loolu am.
Gris 2 bu Fass. 5 ñeme ngaa jël avance Gris 2?
Barke alxuraanul karim, Gris 2 bu ma ko amee dama koy duuma daan ko, du tus bala maa dee muy xulli bët naa daa jàng, du dara. Ñun ñoo ko gën a jàng alxuraan, ñun dañoo jàng ba wàcc ba bind kaamil.
Waaw, gis naa la ngay esati di jàng.
Waaye mais dama jàng. C'est si faire, dama jàng.
Boy, français nga jàng wala lan?
Man alxuraan laa jàng, mais français tamit dama maîtriser naa ko bu baax. Maa ngi ciy bind, maa ngi ciy làkk français ay anglais. Waaw.
Bu dee alxuraan foo bàyyee?
Damaa waay wàcc ba bind kaamil nga ama wàcc laa wàcc.
Wàcc nga ba bind kaamil?
Damaa wàcc ba bind kaamil. Wala déggoo, damaa bind kaamil jox sama sëriñ Alaaji Baara, moom sëñ Fallu moom mu tuddee ma boppam.
Macha Allah.
Waaw donc Mais oui, man sama famille papa ñëpp ay taalibe la ñu yor.
5 loolu dañu bëri xamuñu ko ci.
Man sëñ Modou Mamoun Niang yor caabi jumaa moo jur sama papa.
Macha Allah. Sëñ Modou Mamour.
Mamoun Niang. Sëñ Modou Mamoun Niang moo yor caabi jumaa ja laa la wax, Touba. Moo jur sama papa.
Macha Allah.
Lamb boo defuma ci dara, natoo ma ci fekk rek ak virus bi, mais du ma ci tus.
Doo ci tus, mais su ma sañoon nga xool ci ñeneen ñi, ci boy yi ñi nga xamante ni 5 tonnes, gars yi dañuy namm sa combat, amateur yi dañuy réclamer 5 tonnes, 5 tonnes. Ndax ba nga fi mujjee daanu, yéen ñu stade bi daanu suñu kaw boobu ba léegi, su ma juumul lan la gëj a gis.
Waaw, mais boobu la ñu may wax ay combat, mais nee naa la combat yi ma bëgg, man combat yi laa bëgg. Su ma amul Moussa Ndoye, ama Gris 2, bàyyi làmb. Ñu ngi may proposé ay adversaire yu bari, barke alxuraan ba démb si mujj, mais du ma bëreeg ñooñu ndax du man ak ñoom. Moussa Ndoye tapet bi laa soxla, wane ko ne waroo tous. Moussa Ndoye waru fi nekk di zome toog 4 ans yu bëréewul wala 5 ans, tegu ko fenn, ci caaxaan la nekk. Guy gi mu ngi nii dafa wàcc may Ada Fass sens, non?
Waaw.
Guy gi dafa may Ada Fass sens, kon Moussa Ndoye la moo tax waru ma mënta jël?
Waaw, war na mën a nekk.
Ah.
Waaw.
Guy gi warutoon a jël Ada Fass. Guy gi dañ ko doon dox combat ma Franc mu bañ, combat ma Coen mu bañ, ñoom ñëpp dafa këpp seen yelwaan. Mais guy gi dafa war a jàpp Ada Fass duma ko may bëgg dee daan ko, te Ada Fass du tous. Te guy gi moo la moom na xam ne nag géej am nañu pare ñoo xam pare nañ pour mu daanu, moom na ko xam. Ay mbër yu koy boo xam ne barki leeru alxuraan bu sañoo sax du am combat, waxutuma la muy, mais loolu am.
Wax ma loolu. Guy gi ñëpp doon ko xaar ci diggante ak Quench, mu dem jël Ada Fass. Ñëpp nag nee nañ ragal Quench moo tax mu dem jël Ada.
Ragalul Quench. Quench li kii am la amul. Quench am na mbooloo am, mais bayre la amul. Amul bayre, amul promoteur. Guy gi da koo xaar pour ne ko boo gisee promoteur tëggal, mais amul promoteur.
Mais nee gaa yi nga doon contact.
Waaye kan moo ko contact? Waaye ba ma waaye saa bu ma nee xam ne toog fi ne la contact ne la woo nañ ma maag guy
Nee na Luc Nicolaï woo na ko bëgg combat am ak
Mais bokkul, bokkul. Mais li Ada Fass mën a fay guy gi, li mën a fay ko Ada Fass da nga mën a fay ko Quench. Ada Fass moo gën a cher Quench. Ada Fass 30 millions lañ ko fay yu tojul dërëm.
Ku la wax loolu 5?
Barke alxuraan loolu moo am, billaay wallaay wa taalaay.
30 millions.
30 millions lañ ko fay, barke Seydina Mohamed.
Macha Allah.
Yow as Quench daa mos a bëree 15 millions.
Sa grand ñaata la laal?
Non, kooku fayee ko ne yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Guy gi ñaata lañ ko fay? Ada Fass moom fu mu fayee ko 30. Guy gi ñaata la laal?
Guy gi daal li ma la mën a wax mooy na xam ne fi mu toll nii Ada Fass dugg na si géejawaay te am na ñu fi jaxasool, yaa ngi dégg? Te barke Seydina Mohamed am na mbër yu mag yoo xam ne muy sañoon guy gi day daanu, waxuntuma la sax mu am combat. Na xam loolu, moom moo la ko gën a xam. Guy gi moo tax bu defee interview di wax bay jooy noonu naan dafa am mbër yu may liggéey, loolu dafa am de, te da koo gis du dund la lu am. Barke alxuraan.
Ay nit ñuy suul ci buntu këram ak.
Barke Seydina Mohamed lu am la. Sa waay làmb ji lu ñu xam ne man bi ma bëreeg Wassintor ba pare, ma xam ne ma toog sama néeg man kese tëju, ma xam ne kii dafa rëyu làmmiñ, fu mu toog dana damaa daan 5 tonnes, damaa xëcc sama ki bic wut sama xaatim bind. Ki gis na la ma bind, sama ko bind ba pare takk ko ci sama kaw rideau, dootoo ko dégg ci àdduna. Fekk dinduma ko dootoo dégg Wassintor.
Dootoo dégg waas.
Wallaay lancim.
Yaag waa yaag waas moog waas bëre na.
Waaw, mais bi ma xamee ne waxkat la, bi ma xamee ne waxkat la, bi ma pare ma toog sama ne wut sama këyit ak sama bic bind xaatim dugal ko ci, dugal ci biteel takk mooy langa mu ngi sama rideau, doo ko déggaat.
Ah non, loolu dindi ko waas sa waay Combat moo leen boole woon, bu jeexee jeex na.
na ko non làmb ñama rëy rek man. Jeex na kon.
Dindi ko, di nga ko dindi. Maa la ko ñaan.
Baax na.
Waas sa waay la, sama waay la.
Booy dama ne la géejawaay gi daal booy gat sa gat saa fi am, ku fi nekk rek nekkal ci li nga war a nekk.
Moom loo mu ne géejawaay eh cinq yaa ngi dëkk géejawaay, topp waa géejawaay.
Géejawaay laay yeewoo, c'est si faire.
Waaye doom papa, man may entraîné ci géej gi di tase dégg mbëru géej waaye.
Mais temps yi da ngaa leer rek.
Waaye sant Yàlla bu baax, Yàlla musal ma cet ak làmmiñ, may ga yi rek a ma jàpp.
May ga waaw, démb daa mel ni may ga nga reere de.
Waaw, may ga moom lay reere woowu. Issa maa ngi koy sant bu baax, waaye nag moom daa salte de. Barke Alxuraan, day jóge ci douche bi sa waaye xoolal du wokkot ñëw ne wokkatu loo jël nga ne pomme de terre frite, mu jël tibb ne cas ci affaire bi, ah wokkatuwaat ŋaas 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 ah. Waaw, ne nag may ga moom nax la wax dëgg Yàlla, ñu koy sant moom it.
Mais may ga bu neexee ci salte tam loo fay def?
Ah mais loolu mbaaxu may ga la de, loolu moom mbaaxu may ga la, salte moom mbaaxu may ga la. Waaw.
Voilà. Muy def paaka bi.
Paaka bi ma daggee soble lay jàpp ko dugg ci digg ginnaaw ŋaas xoos dagg wokkatu ci ba doyal dagg soble cas cas, ay waay.
Cinq waaye lekk lu loolu wóor naa lekk.
Ah dara ni, ah yàgg na ci de, yàgg na ci ah.
Mais Ada Fass ak Guy gi taxaw, am femme boo xam ni Géejawaay la dëkk, moom lay représenté, mais ku ko xam-xam ko ak Ada Fass, moom Ada Fass lay topp.
Kan la?
Ndiku xam nga ko, xaw ma combat Ada Fass ak Guy gi nag nan lay def.
Non, kooku man waxi dof lay wax, waxi dof mun ta passé guerre fi interview naa ay sama gel la woon ak kooku waxi dof lay wax. Kooku moom magan mi sax tax ma seetaan ko, mais boo ko xoolee xam ne wérut, kooku day wut bës.
Ndikku wérul.
Waaye wérut waaye ah kooku daa wér comme ngay gis di ñëw fii sama gàlle ki may sama mag lay àndal guddi ba ci Binta. Ñoo àndoon dem Gambie. Booy bu ma taxaw wax waaye gain booy bu dugal ci gem boobu, kooku dama ko xam.
Non mais Géejawaay la dëkk.
Dama ko maîtriser comme ni ma maîtriser heure bi, dama ko maîtriser.
Ndikku ci boppam.
Barke Alxuraan dama ko maîtriser, wala déggoo ma, kooku laa dama ko maîtriser.
Ah.
Gambie la demoon day soog a ñëw, déggoo ma de, kooku ti ma connais bien.
Élément wu aada la de.
Waaye du tus nga ama élément la Géejawaay la yeewoo boo yow.
Dimbali ñi nga naan ñooy xeex aada géej guy gi ci Géejawaay.
Non, kooku man xaw ma ko lu koy xeexe ko daa sax guy gi lu mu koy xeexe ay mbër ndi ko mbër la du mbër de.
Waaw.
Ay mbër laa ñoo dem di liggéey guy gi.
Cinq li nga yan preuve nga ci am laa bëgg.
Loolu am, dama ko gis te loolu am, di ko ñaanal ndam te dafa war, waxuma la dafa xam naa day daan avancé, mais da ko war a duma.
Dégg naa 5 tonnes sax li ko gaare ay affaire yu ñu ko def la.
Barke Serigne Touba, man armeel Pikine lañ ma dencoon bi ñuy sulli affaire yi mbay ma ci lañ ma sauvé. Barke Alxuraan.
Ba ñuy defaraat armeel yi.
Billaahi, xaarim yoo xam ne sulli ba mu jekk saay def sama tur dugal ci bàmmeel ci tànk ci kanam, li dafa ñaaw. Làmb moo tax làmb daal yëfi dëmm la.
Gars yi di set setal ba sulli ko gis turu 5 tonnes.
Wallaahi wallaahi, làmb du yëfu gor quoi, te du yëfu jullit quoi, boo bëggee dégg dëgg.
Ci nga firee.
Barke Seydina Mohamed, te nag ma wax la leen, man ñàkk sax daaw ma ko def, nga xam ne dañ ma doon Waay yow.
Yaa ngi doy. Macha Allah.
Làmb moom boo bëggee dégg dëgg, ah làmb moom du yëfu gor, du yëfu kii daal làmb moom.
Bul yàq suñu làmb, làmb moom baax na.
Non, làmb ci laa ne, mais ku ci màgget sax barke Alxuraan ay tolof, ndax xam nga liggéey bi dafa ñaaw quoi, liggéeyante beeg affaire yooyu noonu quoi. Dafa metti sa waay jël turu nit jëm ba ci bàmmeel gas ba mu xóot suul.
Man lan la defoon?
Oui, mais man mas man daal loolu ñëpp a koy def, làmb loolu la.
Mais boobu ana say sëriñ ñi la daan saraxeloo basang yeeg ñi la daan sangaloo ci rond point Sandaga bak ñooñu anañu?
Waaw, xam nga làmb ñaara man kenn te ñett duñu bëree. Waaw, te xam nga dafa am loo xam ne boo si nekkee après soo ci génn rek nga xam nga nekk nga si. Mais aduna kenn ko ne na nga góorgóorlu nga ñagu, nga xam ne tey làmb képp ku si nekk na dama lay wax buñ la fayee 5000 fexe cee def 15 000 ci sa bopp, sinon après ay conséquences dina ñëw ci sa yaram.
Lépp.
Barke Alxuraan, man toog naa 40 jours di bind 41 Yaasin, maa ko du bind sama barke Alxuraan.
Kon de war nga ma kaa bindal.
Non, bokkul.
Kañ bindal ma ko, man ci làmb laa
Ma wax leen ba benn anecdote, gis nga am na kii nu mu tudd pël bu rafet. Moom sax Ku war a jóg ci boppam la.
sama xarit.
Du ma sëriñ treex, du ma dara, mais dama toog ay fan di ko gént di ko tegle, mais bu ma nee bind laqad raaliya ak laqad jaakum sangoo ko, barke Alxuraan bilaa wala sinon barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke feeru métti mën na ko dal wala mu Barke Alxuraan, wala mu faatu, liggéey maa la ko wax.
Pël bu rafet, maman national.
Billaahi, séquma moom dara, liggéeyuma ko, gisuma ko liggéey, mais dama ko gis.
Xam ne tëdd di ko gént.
Te xam ne ay nit a ngi ci kawam.
Li nga wax doy na war de.
Du ma sëriñ, du ma dara, mais na jóg si boppam ñagu.
Macha Allah, macha Allah. Paul, dégg nga lool 5 tonnes wax, jógal ci sa bopp te ñagu. Yow xam nga nit ku baax nga, sa xol dafa rafet, yaa ma gën a xam. Te nga koo bindal jox ko.
Di sant waa na bind la xadraale ak la xad jaakum, loolu njàng Alxuraan yaa ngi dégg. Di sant waa Géejawaay, la xadraale xam naa xamoo ko ngay reetaan, man jàng naa Alxuraan.
Xam ak maa la gën a jàng de.
La xad jaakum rasul, non, la xad jaakum rasul.
Waaw, demal Alxuraan, non garaaw.
Xasiisun aleykum.
Bàyyi mu sedd.
Gris 2 daal na ma may sens wala Moussa Ndoye tapet bi.
Non, nan wax ci làmb rek, Alxuraan du caaxaan.
Mais loolu am, la xad jaakum rasul min
Waaw, nan wax ci làmb rek garaaw nga ne Gris 2.
Fa in tawalaw fa Alay tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil.
Nga ne Gris 2. Macha Allah, am na solo. Gris 2 na la may sens.
Na ma may sens wala Moussa Ndoye. Ñooy ay tapet lañ, mënuñoo toog fi di zomé
am. Sa waay xew na Bou Siteu.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, nit ku baax la, Géejawaay la dëkk. Waaw.
May nañ ko oto bu rafet.
Waaw, ça c'est bien, mën na am lu ne nit moom, xam nga doomu aadama lu nit am rek yéene ko ko, boo bëggee am jàmm quoi. Waaw, boo bëggee am jàmm rek lu nit am rek yéene ko ko, te loolu dafa am solo. Waaw, dafa am solo ci doomu aadama quoi. Nit ku baax la tamit, Géejawaay la dëkk ah. Te et puis tamit julli la comme ñun, am nañ droit ñaanal ko. Comprendre fa la xëy Kenn ku ne loo am rek sa wërsëg la. Waaw, loolu la. Yaa ngi dégg, di sant Keba Kanté bu baax a baax, di ko sant bu baax, di ko ñaanal jàmm, Keba Kanté.
Ay jël nga Keba.
Non, Keba nit ku baax la, ñu koy ñaanal jàmm. Ak Kanji borom TDR.
ETDR.
ETDR. Ak Birama Diouf, Séeri Madame Diouf, Papa Bébé Yacine, nit ku baax, di ko ñaanal, di wax tamit Bira Sène ayam jeex na. Maa ngi gis ñuy sensé ministre sport beeg, mais Bira Sène gars yi waxaguñ ci moom dara.
Ministre des sports Guédiawaye la dëkk de.
Ah.
Ministre des sports Guédiawaye la dëkk.
Waaw, laa Diop, waaw, léegi ma loolu ma jaaxal, gars yi ñu ngi sensé ay ministre des sports ak affaire yooyu, mais Bira Sène la moo tax waxuñ ci moom?
Non, ministre bee fi amul woon, ministre bi ñëw na xanaa léegi.
Waaw, léegi laa Diop, ginnaaw ñëw nga Guédiawaye nga dëkk, maa ngi la ñaan dama part pour 5 tonnes, di la ñaan dama part personnel nga génn fi njàmme ak kii.
Non, ñooñ ñu baax leen, Bira Sène ku baax la 5.
Waaye dafay war a jógee boobu, waaye loo gis am na changement, du chaque jour ceeb jën ngay añee. Ah, Bira Sène dafay war a jóge, doyal nañ ci moom, moo njàmme c'est hutta. Lat Diop nag na xam ne dugg na ci milieu ñu bari wax ñu mën a ñaan. Lat Diop na xam ne, xam nga da daa koo wax mu naan Lat Diop may na ma nanga, may na ma nanga, may saa na xam ne dugg na ci milieu boo xam ne dugg na ci ñu mën a wax, ñu mën a ñaan. Waaw, te nag ni mu daa def di jàppale mbëri def nii na ko bàyyi, na jël ñëpp yemale leen. Tamit mu xam ne Géejawaay la dëkk. Comprendre fi ma la waxee, te xam ne làmb dafa am ay manquant yu bari. Làmb dafa yàqu, dafa metti isaan ñu toll nii, barke leeru alxuraan. Mbër yu ndaw yi da nga gis dem si école bi sax di contact, am na mbër yoo xam ne bu ñu yëkkatee seen foqataani sax da ngay bëgg a wàcc ngir xeeñ gun xeeñ, nga xam ne amuñ saabu ñu sangoo. Loolu dañ ko fee war a jële, nekk si koñ di ñaan ay 100 francs, 200, loolu dafa metti.
Loolu la moo ko waral nag.
Mooy lan? Da ngay fekk benn mbër da ngay yow lay, mais am na ku ñu bari ñoo yeb seen waa koñ. Da ngay gis benn booy boo xam da lay wër ne yaayam yurut, baayam yurut, bu amee combat day wër di ñaan ay téeméer ak 1000 francs, di bëree, di préparer combat, mu wër ne kii mënut a jaay xaaju borom, nga bàyyi ko muy bëre. Léegi day kilo bi mu sol day xeeñ xeeñ ngoo xam ne ak ñàkk a sangu ba bu ñëwee école buy contact, barke alxuraan, bu bët yëkkate foxtaan doo si nangoo jaar ngir xeeñ gum xeeñ. Bil am na benn booy boo xam ne bi mu yëkkate foxtaan yi boo si jaaree sëñ bi wàccu laa def, maa daanu sama bopp ngir xeeñ. Nga xam ne sëñ bi ma wax ma ne ko lii lu ko jar, xanaa yow galaaj na, mu ne ma noonu problème saabu la am.
Allahu akbar.
Barke alxuraan.
Tàggatoo tey.
Waaw, di wax tamit yàlla nañ yàlla gindi ñëpp, xam nga, di ñaanal guy gi ndam, di wax géej yàlla fi jàmm yàgg, di sant waa non Pokola, yàlla na ko yàlla may ndam. Pokola la faral te am naa si droit te si fer, yaa ngi dégg. Di wax tamit, xam nga tamit combat Ama Baldé Modou Lô nangu nañ sama gel, waaye yàlla baax na, yàlla na yàlla def jàmm, comprendre.
Ñu ci nangoo sa gel.
Waaw, ñoom ñaari mbir am na ko ci nangu sama gel, waaye nag ki ko nangu yàlla na ko yàlla nañ ko dóor mu daan, yaa ngi dégg.
Ki ka nangu Pikine la dëkk wala Parcelles?
Samba Ndour maa ngi koy sant.
Ki ka nangu Pikine la dëkk wala Parcelles?
Waaw, sama jabar yaa ngi woote de. Samba Ndour maa ngi koy sant, nit ku baax la.
Ndeysaan.
Makan amoo lii de ak Serigne.
Ñu ngi koy woo de Makan. Ñu ngi koy woo.
Li Non, doo jër ko.
rek nga wuy en Waaw, wuy ko.
Cat dafa gaaw ta sew, yàlla na ci yàlla musal. Waay, cat daa gaaw ta sew. Waaw, dafa sew. Wax salatan tunajjina biha min jami lahwali wa afatin wa taxsilana biha min jami sayati wa tarfaxoona biha indaka la darajaati wa tubaale xoona biha ahsan hayaati min jami xayraat fi jabati woon mamat, yaa ngi dégg.
Dama ragal émission am jeex, liiru jaan convoqué la.
Waaw, Keba nit ku baax la, dañ koy ñaanal jàmm. Du luy Keba da nga am link luy link fii ku la war lu baax nga def ko ko.
Ah waaw.
Ah, Keba kan daf may ah da ngeen fay dem. Non, Keba Nit ku baax la, ñun ñëpp dañ koy sant di ko gërëm, ndax Samba Ndour nee naa la da la yóbbu këram, ñaanal la ba pare di la ñaagal, jox la nga lekk bu baax.
Cinq.
Barke leeru alxuraan.
De naa la xamal leen de. Barki sëriñ ba ma dalee këram ci màggal gi, ba ma ñibbisee am na lu ma gis ci sama bopp.
Non, Samba Ndour nit ku baax la. Samba Ndour moom boo bëggee dégg dëgg, man hôpital Ndamatou laa juddoo, man ak moom même pas 5 centimètres. Comprendre fi ma la wax, man foofu ceci faire. Mais Samba Ndour dama ne la du sëriñ Samba Ndour, xam la nit ku baax la, wàlliyu mooy ñooñu nga xamee Samba Ndour ñëpp lay male.
Non, dafa baax.
Barke keroog fekk naa fa Serigne Ndiaye ba ma ko koree, ay boy Serigne Ndiaye bari doole.
nga xam nga
La ilaha illallah, booy keroog laa mës saa bi mu ne ma nii, bi mu ne ma waat nii, damaa toog lu mu wax ma ne ko yaa fi ne, yaa ngi dégg. Mais Samba Ndour daal ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Mais Serigne Ndiaye foowul de, barke alxuraanul karim laa la wax.
Saloum la am de.
Dañ doon foo, mais xool après booy bi ma demee sama soxna dama ko loos affaire ma doon defaral fii nii, barke alxuraan, yaa ngi dégg. Di sant ñëpp, di sant waa Guédiawaye, di wax na émission bi nag man moom dof laa, mais lu ma waxit loolu am. Waaw, Thiénaba laa gàmmoo, Thiénaba booy déwén yéen ñëpp maa leen yóbbu ñu dem.
Ah, guy nga àndaloon.
Waaw, dem naa këram, waaye gis nga maa fa am dal bu neex boo xamante nii ku ñuy wax soxna Penda mam bu moo ma fa yóbbu. Mais barki alxuraan sax Tiwaawan, la ilaha illallah, wa wa xoolal man Assis Ndiaye joxoon na ma passeport ma dem Tiwaawan, mais fii booy dafa neex. 2 jours Assis Ndiaye maa la wor te waa Thiénaba laay dem ci foofu neexut, foofu daa bëri bëri càmbar càmbar jekk affaire yooyu noonu. Maa ngi sant waa Thiénaba gépp, di sant Penda, Penda nit ku baax, borom mar zeng ak maam boog ñëpp ak Baye Cheikh Thierno Diop samay xarit, ah ñëpp ah salatan.